Wel ci jigéen ji def, ña nga ca conférence yi, ña nga ca rajo ba, ña nga ca feneen, ña nga ca leneen, ànd ak yaramu neen rek ak yooyu yëpp dàqontewul ak dara la ci Yàlla tere woon, tey jii la ko gën a tere. Li ko fi indi mooy tubaab yi fi dugg, nga xam ne biñ fi duggee li leen fi indi dëngale leen woon ak Serigne Touba bañ jàpp ko yóbbu, mooy yóbbe nit ñi musiba, woyofalal loon leen lislaam, ñàkk loo leen ay teggin, wàññi seen passif ba alku, bañ mën leen a jël jëfandikoo leen rek, mooy li fi indi woon tubaab yi. Yooyu yëpp ñoo ko fi jëmbat, rawatina jamono yi ñu toll fi mu ne nii. Dama leen di wax ne leen état yi Afrique yi bu ci moytandikuwul Nations Unies, xamoo fooy jëm yàgg sa peuple. Yi ñuy def di ko jaarale ci télévision yi ak kii yëpp, ay fiir la yu ñuy def yoo xam ne bëgg a wàññi tawxiitu nit ñi ak seenu ragal Yàlla ak seenu gëm lislaam rek la. Fi mu ne nii jigéen def yaramu neen du dara, nit ñi tàmm nañ gis awra ba miin nañ ko fi mu nekk nii. Fexe nañ ba ndax ak télévision bi loolu rek lañ ci jàngale. Nee na ñooy dañuy doxal humanité ak moderniser àddina bi. Foofu la njaaxum yu bari jóge. Jullit yi bi ñu wàccee li leen Alxuraan waxoon ci suratu Ali Imran, bu leen wóolu ku topp seen diine, foofu la jullit yépp defee erreur. Ab jigéen julli sax waru cee wax ci kaw, dafa war a suufeel kàddoom, muur aw yaramam. Bare gi mu bare, yaatu gi mu yaatu ci réew mi, xeex gi ko tubaab yi xeex ak yëpp, teewul la ci Yàlla waxoon ba tey fa mu ko bindoon soppiku, aw araf yokku ci, aw araf wàññiku ci. Am na jàng xasaayit nag, am na lu tax ci ko laaj laaj ko, ndax dafa wax ni innal muslimina wal muslimaati wal muminina wal muminaati, li Alxuraan fu mu tuddee ci góor tudd na ko jigéen. Loolu boo gisee Alxuraan def ko, góor ak jigéen ñaari mbindeef la, fa Yàlla bindee góor fa la bindee jigéen, waaye fi mu leen bindee bu góor taxawee fee jigéen taxaw fee nga xool leen, bu ñu solee dara nga xam ni kee góor ak jigéen la, bu ñu solut dara nga xam ni kee góor ak jigéen la. Ci kaw bu jigéen gi sol mbubbum góor wala góor gi sol mbubbum jigéen, su jigéen melee na mu war a mel, góor mel na mu war a mel, buñ taxawee nga daan leen, boo leen seenee xam ne lee góor ak jigéen la. Kon bind bi ci boppam cër yi bokkul, col gi sax bokkul, kon wuute ne kon ni mu leen bindi bokkul nag, su leen dee digal ñoom ñaar ñëpp lay tudd, waaye nam leen di digalee du bokk. Bi mu diglee julli ne kuy julli na nga sol ay cër, bokk na ci sart julli, bu sa yaram sàngu sart day tax julli gi wér manqué na. Góor ñu ne ko boo dee julli li tàmbalee ci sa jë bopp ba ci sa bëti woom na sàngu, bu sàngoo defatoo taati neen, sol nga mbubb. Jigéen ñu ne ko na nga muur sa yaram ba mu des sa xar kanam ak say tenk. Sooy julli bu dara feeñee ci sa yaram lu dul loolu, julli gi yàqu na ndax muuroo sa yaram. Kon bokkuñu. Su ñuy tere góor mu xool góor, xool jigéen ci terewuñ ko mu xool góor, am na xaajale bu nekk foofu. Suñ nangoo nga déglu njàngum góor, da tere nga déglu njàngum jigéen, day am looy yëg ci booy déglu kàddu jigéen gi, doo ko yëg ci kàddu góor gi. Loolu mooy li ko sabab. Waaye su fekkente ni jigéen ji fi muy jànge góor du dégg kàddoom, dagan na. Sëriñ Tuubaa amoon na ci biir këram ay jàngkat ba léegi xam naa Tuubaa ñoo xam ne ay jàngkat yu jigéen lañ yoo xam ne dañuy xëy dañuy yëkkati jës bu ba mu jeex gàmmu, dañuy fanaanee gàmmu bu bët set. Ay jàngkat a fa yoo xam ne jës bu dañuy dale ci bopp bu bët sël yoo sël ñu dal mooy. Waaye nag ca na ko Sëriñ Tuubaa daan defee lañ koy defee. Kër Sëñ Murtala boo fa demee ci këram gi ci Tuubaa, ci fii sës ci jumaa ji ñu toj ko tey, tabax dañ toj di ko fa tabax, di ko tabaxaat fenn. Am na mbaar mu fa nekk moo xam ne ay waa këram la fa teg, ay jigéenam, kenn ku ci ne ak kurus la la jox ak saxal la, jàng nga ba feri iji, mokkal ay saare Alxuraan, mu jox la loo jëndee ay xasaayit, ñu jënd seeni xasaayit, dañ fay toog di yëkkati xasaayit. Su waxtu jotee ñu dem jàpp ba set julli, su seen waxtu yëkkati xasaayit jotee ñu ñëw di yëkkati xasaayit. Mbaaram fa den nag moom am na ku muy toog di leen déglu, day wax ak ñoom sax, waaye nag menn moom moo leen di déglu. Fa muy nekk di leen déglu, kenn du ko fa nuyoo. Bëkk néeg yi ak ñi koy soxla, fa muy nekk di fa wax ak ñoom, buñ fa nekkee bu jigéen ñi dee jàng duñ ko dégg. Sëriñ Tuuba bi mu fi nekkee Amoon na jàngkat yu jigéen, bu yàggut la ñuy soog a faatu ba jeex. Téere bii Murid Saadix def ab sart ci ku nekk membre Murid Saadix dañ ko jàng. Téere boobu góor daaw ko jàng, ay jigéen ko baaxoo woon a jàng, waaye fañ ko daan jànge ci seen jàkka lañ amoon ci biir Njaareem, foo xam ne fii góor du ko jege. Jàkka lañ fa am ak ëtt bu yaatu ak seen i néeg ak seen i wanag ak fu ñuy dajaloo di yëkkati xasaay. Heure lañ amoon sax bu ñuy jàng. Ki nga xam ni moo mujjoon nekk seen njiit, néegam laa nekkoon. Sama maam la woon, bi may toll ci daal jàng. Keroog bi may dali jàng fa laa xëyee dem ci sëñ Basiru Mbàkke, ñu yóbbu ma may dali jàng. Néeg boobu fa laa daan fanaan. Bi ma fa nekkee fàttaliku naan lëjal guñ ma daan lëjal, ndax damay gëmmentu bëgg nelaw, ñuy taal lamp bi jàng, dama leen di mere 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 ba, ndax damay gëmmentu man boobu bëgg nelaw, bëgg ñu jàng ba noppi ba dem, ba ma tëdd man nelaw. Boobu foofu laa toll. Lañ ca xam ñoom bay taal seen lamp man xaw ma ko ca. Nelaw dong ngay sama yitte boobu. Fu ma reeree ba reer moom tëdd nelaw rek. Lu ma nar a yàqale nelaw moom, lu ma tàqale moom laa naan siit. Loolu fàttaliku naa ko ci. Boobu danañ yor téere léeg-léeg sax. Ku ci demee nii kii Alioune Modou Marème aw këyit du ko yor, day toog rek yëkkati. Xasida bu mu daal moom jeex mu daal geneen. Aw këyit du ko yor, lépp la mokkal. Dégg naa ci soxna Say Mbàkke mu wax ni am na benn bis ñuy jàng, sëriñ bi dend ak ñoom, danaa ñëw ba toog ak ñoom ci seng bi. Am na yéen ñi yor téere suufoo bi, am na ay baat yuñ ci baamu ñaar yoon ñett ak yuñ ci soppat yoo xam ne dañ daan jàng ba mu yàgg sëriñ bi fëgg seng bi ñu taxaw. Mu ne leen, bu leen waxati nangam, dee leen wax nangam, ñu daal koy soppi. Kon daana leen déglu, waaye nag moom dong nga leen daan déglu. Benn bis daal laa dégg soxna Say Mbàkke ne ma am na benn bis ñuy jàng, sëriñ bi di ñu déglu. Biñ jàngee ba noppi demuñu, am na ñu ma dégg ñuy wax ak moom, kenn ka xàmme naa baatam, sëñ Issa Diagne la. Ka ca des dama wóorut ba xam sëñ Massamba la wala Maam Cerno, waaye xàmme naa baat sëñ Issa moom, xàmme naa ko. Ñuy wax ak sëñ bi, di ko yéem naa ko ci Mbàkke li yonent yi daan def di doxloo garab yeeg waxloo doj ji de li ngay def ak looloo yam kepp. Jigéen bi ku ko mën a topp dugal lislaam ci moom ba muy tudd Yàlla, nee na dégg na ñii mu di ko wax ak moom. Waaye ñoom dégguñu njàng ma, ndax bañ fay ñëw fekk nañu jàng ba noppi. Dañ faa ñëw sëñ bi woo leen ñu fekk fi mu toogoon muy wax ak ñoom. Soxna Say Mbàkke moom wax ne ma xàmme naa baatu sëñ Issa. Ka ca des laa xamatul ba xam sëñ Massamba wala ku mu doon. Kon ay jigéen daanañ jàng ba léegi, xam naa jàng ko ci jigéen, waaye fa ñuy jàngee duñu topp rajo, ci góor bu dégg la ñuy wax. Wasalaam. Amaa nag toog ci digg baas ñu wër la ngay jàng, wala nga topp rajo di jàng, kooku moom daganul. Bari gi du ci dara, bari gi du ci dara. Ak miin gi ngeen ko miin ci seeni bët, moo seen mbubb yi ngeen di kuppati seen dënn yi ne ci bitti kat. Tey la ko Yàlla gën a tere. Li ci diine réew mi sàggan ba tubaab yi dugal ko fi ba toqi leen ci loolu ba ngeen miin ko rek. Ñun ñu koy xool, ñu miin a xool yaramu neen ba tàmm ko, mënuñ ci dara rek, waaye daganul, tey la gën a araam. Wasalaam.
Ba léegi ku ñuy wax Soxna Daba Ndiaye mooy ñetteelu laaj. Moom mi ngi laaj dundinu jigéen ci biir tasawuf, moom lay laaj.
Kooku de tontu bu gàtt rek laa koy tontu, tënkal ko ko, ndax dafa aajoo détail. Te damay bëgg a sonn fi mu ne, te tàkkusaan jot na, te léegi ngeen war a dem toggi ndogu sax. Dundinu jigéen ci tasawuf mooy dundinu góor ci tasawuf. Lépp lu Yàlla tere jigéen, góor ci tasawuf, tere na ko jigéen. Lépp lu góor di xalaat ba di ci jéem a wéy ngir jege boromam ci tasawuf, war na jigéen ci tasawuf. Am na jigéen joo xam ne nii, am na jigéen joo xam ne nii, am na limu rakka yoo am solo lu mu daan julli soog a tëdd, te borom kër la yoroon yor ak ay. Bis bu aayewul da koy julli, bis bu aayee waxtu borom këram noppee ci moom da koy julli soog a tëdd. Ab mutasawif la woon, yàqalu ko dara ci ab sëyam diggam ak borom këram, yàqalu ko dara ci digganteem ak i wujjam, yàqalu ko dara ci ak ayam. Waaye moo góoree woon kat day fanaanee naafila ba bët set, li mu rakka bi mu daan naafila mës ta manqué. Lépp lu ngeen gis ab sëriñ di ko def, wala ab waliyu, wala ab yonent, te muy loo xam ni tasawuf tax, ni mu ko waree nii la leen waree, na mu ko sañee defee na ngeen ko sañee defee. La ko ci war a manqué rek mooy ak tële, waaye yéene ja war naa ma sëkk. Lu war Sëriñ Tuubaa ci tasawuf war ci Rasulullahi, war ci Sëriñ Saliou, war na ci, war na leen ci yéen ñëpp ci wàllu tasawuf, ci gëstu ak roy ak xool ak topp ko ak moytandiku, ñoo ci yem kam. Amul lenn luy war ci di wàcc kële. Lu war góor ci sharia war na ci jigéen, lu war góor ci tasawuf war na ci jigéen. Defin waa dul bokk na, ndax li fi nekk ci aw góor am na ci ñoo xam ne nii sañu ñoo bañ a woor, te jigéen ñi ñàkku ci ku wóoru te yoon du ko topp. Woote gi dafa bari, moo tax ba mënunoo bokkal nu ñuy jaamoo Yàlla, waaye kenn ku ne na la ko Alxuraan sant ne la daal jaamoo Yàlla nii, fexeel ba defe ko noonu. War ga moom ak ndigal la ñoo ci yam sax, defin wa rek ko wute.
Ñeenteelu laaj bi moo di ku ñuy wax Serigne Moustapha Dieng dafay laaj góor guy jox jigéen loxo dagan na wala daganul, wala tam ana ban musiba moo nekk ci loolu?
Musiba bi nekk ci góor guy jox jigéen loxo, bu fekkee jigéen ji soxnaam wala ndeyam wala ku mbokkal ndey ak baay wala koo xam ne nii xel xalaatul naa ko nañ la ko may nga muy sa soxna, araam na mutlaqan. Ak ku ko mën a def ak fuñ ko mën a defee, ña ko def def nañ lu araam, muy góor ga ak jigéen ji. Te am naa ko def nangam, Yàlla def ci nangam ak nangam nag, moom liñ mën a xam mooy li ñu gis, ndax Yàlla kooku da koy lakk wala da ko koy topp wala dara, loola moom Yàlla xam day jéggale wala day topp, waaye liñ mën a xam ñun mooy jox loxo jigéen daal ak nu mu mën a demee. Bu fekkee jigéen ji araam na la, ku la ko may nga sëy ak moom ak nu mu mën a demee rek xaraam na, daganul mot la xam. Amaa nag Yàlla day lakk ñi ko def wala da leen ci topp bàkkaar, loolu moom Yàllaa ci mën a wax lu leer, waaye man mënuma ko cee wax. Su fekkee keneen kuy tontu nekku fi nag, bu beneen laaj ñëwaat.
Dafa mel ni ñeenti laaj yooyu ñoo fi rotoon, muy laaj yoo xam ne doon laaj la, beneen laaj ak si waat.
Ku laaj.
Mu ne képp koo xam ne dafay laaj, ñu ngi koy sàkku na bind leetar joxe ko. Laaj nag yemul tey dong rek, wax nañ ne daara yi dafa ubbi ay buntam ci képp ku am lu mu bëgg a laaj ci mbiri diineem ak laaj lu mën di doon, na ko bind ci kayit wala nga téléphoné. Su waas ne ko toppatoo tontu la, mu nekk mbind wala bande boo mën a jot di ko diglu saa su nekk. Loolu mooy li mu soxla woo. Ñu ngi koy gën ñëpp nag nga xam ne ku bëgg a laaj rek mën naa laaj, te laaj yi yemul tey. Kon li def rek mooy tàmbali leen ko ci bismillahi rahmaani rahim, àggale ci alhamdulilahi rabbil alamin. Nan tàllal loxo ñu ñëpp tàllal fu waay nekk te téléphone ñu ñaan. Laaj leen ni képp koy adressé na ko adressé ci daara ji wala nga téléphoné faa bu bari na ko toppatoo mu dem fa mu mën a dem. Numéro téléphone yi war a laajee. Numéro 3.